Ñëwee dineen ñëw ci yow. Man duma la tontu de, toogal noonu xaar ma. Buuri Dubaay bi yaa ko jaay lal jabaram, yaa ko jaayal tooy bajo. Yow daal Dubaay yaa moom lépp, man mii sax yaa ma moom, sa moomeel laa. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu continuer léegi. Jësi yow may ma nii, yow danga nelaw. Fi nga nelawee mooy munoo nekk position bi nga nekk, wàcc ci lu ñàkk solo lii. Danga daanu tey. Gis nga nit ñi den la mënut a wax dara rek, waaye boo xoolee internet bi, ñëpp la jéppi, ñëpp la mere, ñëpp la sib. Ñi la bëgg den laa mere, ñi la bañ den laa jéppi, parce que waroo woon a dugg ci yii. Bu demoon sax ba nga xam ne dëgg la, yow waroo woon a nangu ñu waxee ko sa live. Billaahi wallaahi, da nga nelaw. Dañuy live ngay maye gaynde na patt, fekk yaa tëgg lépp. Deal boo ko tëggee doo ci feeñ, mais ni nga ci yàkkamtee, kaay leen, ñëw leen, nangam. Man dama ne ah, Jessica sawar ci lii. Maanaam da nga mujj ñàkk classe, da nga mujj ridicule, wallahi. Mais Jessi, xoolal ñaata jigéen nga dugal ci sogaan. Jigéen ñi mujj di sangu, ñii di jaay, ñii di am. Mais en boo am ci rox tax am na jigéen ñu bari ñu bàyyi cogaan, parce que mënatu ñoo dem ak yow, xamuñ fu ñu jëm. Te yow amuloo fit. Jessi, yow psychologie bu ndaw nga am, benn ñaar nga jooy, Yàlla ñu Yàlla àtte moom moo Yàlla ja. Mais nag laa xarwa su ma benn nante dañ doon waxtaan, ma ne ko Jessi, man mere naa ko trop, ndax man dama bëgg jigéen ji góorgóorlu te jàmbaar la daal. Léegi lan moo tax moom mu dem dugg ci lii? Mu ne ma sëñ bi yow tamit nag xanaa doo réfléchir. Ma ne ko lan la? Mu ne ma nu mu tudd? Ma ne ko Jessi Ka. Mu ne ma foog mu bëgg Ka. Mu ne ma kii Ka moo ko siwal, mënta bàyyi Ka. Ma ne ko oh, comprendre na Jessi Ka foog mu Ka. Mais da nga weesu Ka léegi, da nga weesu Ka. 50 000 euros ngay gagné par mois, 50,000 euros. Du caaxaan. Féexalal sa xol, nga toppatoo sa soxla te xam ne lii mënut laa yóbbu. Gis nga nit boo ko meree doo jëflanteeg moom mer bi, da ngay toog tuuti nga jëflanteeg moom ci xel, benn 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 benn, di nga ko ne ciix jàpp noq ko. Mais nii nga ko defee nii, da nga ngaaka, da nga ñàkk classe, da nga wàcce sa bopp, da nga ridicule sa bopp. Ba pare li gën a garaaw, bés bu mbir mi safee, awuskiti mi ngeen ci dugaloon day toogaat laay fam jaay carte gi, dara safu ko, moom na am vie rek jaay njaayam. Mais yaag naaru na nga xam ne bés bu la naaru jàppale, naaru du tëdd kaso, saalum saalum la, xamuñu kaso. Te naaru dina jéem a tànte génnee plainte bi pour coow li jeex, mais coow li du jeex. Naaru dina jéem a génnee plainte bi pour ñaar moo tax mu di ko def: sauver la yow Jessica mi ci bokk, ak sauver policiers yi nga xam ne ñoo ko yombal liggéey bi. Mais du am, génnewuñ plainte, na justice def liggéeyam. Ngañ siri tëdd na ba pare, keneen ku war a tëdd na tëdd. Plainte amu fi, jéggalu amul, baalu amul. Foofu sax ma wax, gis na ay nit yu ñëw naan dañuy ketal rox. Wootewul, ñaanul, saraxuwut, laajul. Ñaar ñooy jéem a ket: ku ñëw pour ridicule ko, toroxal ko, tuutil ko ci mbooloo mi ne damay ket, ak ku toog Europe mu métti ngay ñaan xaalis naan damay ket. Lu ngeen mën a ket, jox leen ko seen yaay yi ak seen papa yi, waaye moom laajul ko, waxul leen ko, laajul, soxlawul, waxul. Kañ tëj laajul, mbokk yi laajul, moom laajul. Kon ku fi ket, ñaar a tax nga di ko def: ñaawalaate, jéem a ridicule nit ki, jéem koo wàññi, ak ñàkk jéem koo jaar ci moom. Ketal leen seen bopp, ngeen jox seen yaay yi ñu lekk. Tabaski gaa ngi ñëw, ngeen jënd xar. Xam naa daf leen të, mënu leen ko, amu leen ko, waaye laajul kenn. Mama Jaata, gis naa la ngay ketal rox.
Mama Jatta, kan moo la sant ket? Rox ngay dimbale gunge borom biir bu daw, loo koy jiitoo ci duus? Boo demee yaa war a puub wala puubo, moom la biiram di daw, doo taxaw nekk ci ginnaaw. Moom laaju la ket, moom la biiram di daw, nga jiitu ko ci duus bi toog. Yow looy def foofu, Mama Jatta? Yow la sa biir di daw, génnal duus bi ta nga bàyyi nit ki. Yow fan yii yaa ngi def lu baax, jàppale Rox, ñëpp kontaan ci yow. Waaye Mama Jatta, mën nga ataay rek nga ne leen tànk laa ko fuurale, fuuralewu ko benn tànk. Génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk. Ataaya bi loxo nga ko doon fuurale. Jàppale nga Rox, c'est bon, baax na, amul problème. Mais ku la ketloo ket bi pour kan la? Delloo nit ñi seen xaalis benn par benn, nga delloo leen xaalis bi ne moom laaju ko, nga dem jéggalu ko, ngeen nekkaat xarit, parce que ay jigéen ngeen yéen ñëpp. Mais kii biiram baa ngi daw, nga dem dugg ci duus bi ne Rox laay gunge, ñu ne la nga ne moom la biiram di daw, yow yaa war a puub. Solo si tudd ci génn duus bi, ci biti, ci biti. Ba ma gisati la nga toog ci duus bi ci gunge nit, mos naa gis lu mel nii. Ah, man dama bëgg a jommi wala lan la? Mama Jatta, yow nag baax nga nag, sa xol bi rëy na. Man gis naa ko bu baax, waaye mosuma gis ku gën Mama Jatta. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla suturaal la Jatta. Waaye génnal duus bi te xam ne du yow yaay, yow la sa biir di daw. Rox soxlawul, laajul, bëggul. Arrêtel. Yéene bu baax la tax a jóg, arrêtel. Dëkk baa metti, nga bëgg a ket na res ak jàmm. Waaye xaalis bi demul ci Rox de, soxlawu ko de, na leer. Léegi xaj bi nekk France, xaj bu bon bi, dama bëgg nga xam ne bu sa famille amee problème taxul doo bëgg jàmm ci famille jàmbur. Enregistré nga doomi Malick Naar yi teg pour jaxasale nag seen baay, nga ëlbate ko indiwaat famille Rox teg. Yow problème bi nga am mooy famille bu am jàmm, parce que yow sa famille amuñu jàmm, moo tax miraasuñ sa baay. Dem nga France ba ñëwaat, benn néeg nga fa am, di dul di saaga Ousmane Sonko, ñu lay may xaalis nga toj ko defar ko. Ripaas amul, hamburger amul, luñ la jox. Yaa ngi dégg Kaliphone? Xaj bu bon nga, jikko xaj nga am. Yow jàmm nga bañ ci famille parce que sa famille amul jàmm. Da ngeen di dur rek di naxante ci biir naan suma sœur, suma nangam. Keroog bi nga toogee Rox laay fal sa ndey ba nga patine bi ngay sa numéro sœur da nga ko doon wut. Kuy wër numéro sœuram géej nañoo wax. Kaliphone Sall, bon nga, ridicule nga. Mag mu mel ni yow am 44 ans, boo toogee ci internet ay jigéen ñu jotee, lu si sa yoon? Lu si sa yoon? Lan moo si sa yoon? Nga dugg waaw famille bi kii nangam. Yow da ngay dof doflu. Boo foogee na Rox dafa nekk ci jafe-jafe, nit ñi ñoo baax nii rek da Rox dara safu ko ci de. Bu génnaatee xam nga ko bu baax, xam nga traumatisé na la ba ngay yee sa jabar ak say famille, ku ne ngay woote Rox mu ngi fi, dama koy woo mu ñëw de. Kaliphone Sall, doomi xaraam ju mel ni yow musta am ci àddina. Mag moo xam ne saa yoo toogee doo wax lu baax, doo wax lu am njëriñ, doo dajale famille. Yow mënoo ko, maanaam Kaliphone lu baax moom moo la të. Xam naa yow yàqu nga de. Munoo def lu baax, munoo wax lu baax. Même lu baax boo ko jubloo sa day mujj bon. Même lu baax Kaliphone da ngay toog yenn saay mu leer ma ne yow da ngay wax avec bon foi, mais day mujj doon lu bon parce que da nga bon. Yàlla moo la génnee ci yërmandeem. Jigéen ju la jege booy xuloo wala nga xeex, sacrifié nga ko. Fii nga dugal Mami Kia bañ taf ndeyam taf baayam di ko saaga. Rancunier bu bon bu mel ni yow toog naan attaqué gumar. Yow léegi li nga def Rox ak attaqué bu gën. Tojal sa cottu ndey nga bàyyi nit ñi ci jàmm. Amoo benn njëriñ ci société bi. Musoo fay taxe bi nga juddoo Sénégal ba tey. Topp jigéen ngir moo tax bi ma leen a waneel sa saal mënoo ko wane, nga toog naan lal lay wane lal. Yow moom xam nga ma fan yi dama nekk di jàngale moo tax taluma la, mais man bu ma ñëwoon moom nga ñàkk jàmm. Man moom man bu ma ñëwee man mën naa laa manipuler nu ma neexee. Yow Kaliphone mën naa laa manipuler nu man, yow moom xam nga ko moom. La preuve da ngay toog waat ne dootoo ma tudd, ma ne leen day wax te da nga wax. Yow moom man sa montor maa ko takk, nu ma neexee laa lay manipuler. Maa ngi ñëw semaine buy ñëw nii ma bàyyi. Gis nga Sa dépressif bi nga nekkee kenn tegu la ko. Mayal nit ñi jàmm te nga dem tëddee sa jabar. Comprendre naa ne ñàkk a mën a koddal dafa bëri, moo tax ma mayoon la àndalaa buy. Sàggan nga ba Camerounien jur sa doom, loolu du suñ problème. Soo bokkut ak sa magi ndey ak baay du suñ problème. Nit ñi seen famille ñu ngi kontaan, ñun ñu ngi baax, ñun ñu ngi baax, ñun ci jàmm. Waaye Kaliphone Sall fu ñu la fekk ngay wax ak jaxase famille la. Musoo toog di live di defar famille sa àddina, munoo ko, daf la të. Maanaam yow jàmm la të. Fouta Tampi, gis nga, génnal ci li nga nekk. Kaliphone Sall munut di la saaga di la xas, ngay kilifa di gor muy saaga sa yaay. Yow nga ne yaa ngi amee vidéo Kaliphone fu mu defee taati neen, publier ko, dara du xew, munut laa tëj. Su fekkee nag dëgg ngay wax, Kaliphone Sall publier na sa vidéo, Kaliphone Sall saaga na la, Kaliphone Sall xas na la, Kaliphone Sall toroxal na la, nga yor vidéo taati neenam ne doo ko génnee. Fouta Tampi, finalement tu es qui? Aw ay mënta weesu li la Kaliphone def, te Kaliphone mënta tëj kenn, kenn la mënta tëj. Kaliphone Sall, Fouta Tampi mu ne mu ngi yor sa vidéo taati neen. Yow nag dama bëgg yow Kaliphone nga toog sa live nga ne su Fouta amee suma vidéo na ko génnee, kenn du ko plainte, duma ko topp. Fouta soo ko la jur, sa baay juru la, nga toog di ko bàyyi, loolu mënta nekk. Na saf moom Kaliphone bu waxee loolu rek léegi justice dootu la mënal dara, publier vidéo bi. Mais boo ko publier yow tam Fouta Tampi li ngay wax du dëgg. Patriote yi, gis naa ni ngeen jàppee Rox ak ni ngeen ko jàppalee. Démb benn député woo na ma, na ma Rox moo ñu ñuusal Nabou Dash. Ma ne ko ñuusut ko de, Nabou dafa feebar, soxla woon garab, ñaar suba, ñaar bëccëg, ñaar ngoon. Rox jox ko benn, mu ne ko doyal naa. Waaye Rox ñuusut Nabou Dash. Ma ne ko preuve yi ba tey mu ngi des ak moom. Yéeg na laay fu kali nag wax ci man, yéegaat wax. Man xam naa lim bëgg te nandite la ci àddina nag. Duma mës a tontu Nabou, suma doom yi laa koy bàyyee. Rox laay falagut Nabou des na. Maanaam Nabou mu soxla ay doos, Rox ñamal ko benn, mu ne ko dootuma la saaga. Ba pare nag ne patriote yi waaw, da ngeen dama tudd rek ngeen indi Rox, mënoon ngeen a bàyyi ba ci kanam. Ma ne ko ah, kon golo xam na am na kër gu am xaj. Ne suma bunti kër gi Rox rek laa fay bind, Nabou du fa jaar. Képp ku Nabou sonn rek bind leen Rox du fa taxaw. Moom maanaam fit bi Rox lay bañ a dégg. Te wallaahi ma wax leen ko, Rox bu xamee ci Nabou 100 waxul 10% Nabou daw. Kon patriote gis naa li ngeen jàppee Rox, ni ngeen ko jàppale, ni ngeen ko uufee. Li dafay wane ne Ousmane Sonko rek ngeen bëgg, projet bi ngeen bëgg. Parce que ki leen doon cokki-cokkee ko sonnal, Rox a ko noppiloo ba mu taxaw ne bàyyi na saaga Ousmane Sonko. Kon jàpp leen ci yéen ñi am influence ci justice, dossier bii ku war a tëdd na tëdd na, Ngagne Siré génn. Jéggalu wuñ, bàyyi wuñ. Waaw, nit mënta bëgg Sonko, ku koy saaga mu di ko faral. Ay nit yu doon ànd ak keneen ku dul Sonko ñëw bëgg koo toroxal, munta ne. Loolu du am, loolu du fi amee. Léegi daal xaj bu bon ba ca France, Kalbun Sall, tojal sa cott ndey, génn ci problème mu jigéen ñi te nga dem rek la ci sa problème. Kaliphone uti liggéey wala nga jàngi. Kaliphone yow benn feebar nga am, feebar bi mooy xel mu màggul. Kaliphone yow xalaati xale ngay xalaat, waxinu xale ngay wax, meri xale ngay mer. Maanaam yow tuuti mën na la merloo te da ngay def ba pare xalaat. Moo tax yow émotion ngay demee, moo tax mën nga mere nit tey, suba nga jubóog moom, gannaaw suba nga jubóog nit, parce que dooy jàpp, yow dooy retenir. Moo tax ci benn live nga mën a saaga Malick Nar taf ndeyam, ci benn live nga di ko feccal di ko laaj hamburger. Kalbun, sa problème mu famille biñ la injecté ba nga rancunier soxor, bàyyil nit ñi ak seen famille. Waaw, ku may boole suma live bi ni yow soo nekkoon nit ku baax, Doo doxalee nii, waaye boo amoon tuuti xel. Kaliphone, yow muusuloo, munoo internet. Gis nga bi coow lu jógee fan yooyu noonu, mu ngi fekkoon Rox a ngi tuddee coach amoon sik Dangote. Yow tam yaa ngi xeexal ñag yi. Xam nga sénégalais dañ la jéppi woon ci mbiru Fatou Ndiaye. Ñu ngi commencé ñëwaat ci yow bi ngay xeexal Sénégal naan drapeau bi, di teg drapeau bi. Loolu communication bu baax la, foofu baaxoon na. Mais xam nga foo ko yàqee? Bi Rox demee lay fam ba ne ñun ñaar mu Sénégalais leen mën nañu ànd nanga. Xam nga bi mu waxee loolu, fa nga waroon a ñëw rek dal ci ñoom naaru na leen bàyyi leen jàmbur, lii internet la. Su boobaa TikTok bi yëpp ngay amaat. Mais mënoo communiquer, mënoo, yow mënoo TikTok. Gis nga boo jaaroon foofu dal ci ñoom naaru, Jessica day retourner parce que du la ñeme. Naaru amul visibilité. Ko doon Team Rox ci yow la ñuy bokk, nga amaat tuuti relevant, maanaam xaw a importance tuuti. Mais dof nga, mbaam nga, sa tuun ngaa sa xel maa ngi sa tuun gi ngay appuyer lu dul dëgg. Ewaay xaj sàll kalbun kalbun muusa ngi muusa di nga. Man damay toog di seetaan, damay ree. Gis nga boo muusoon dëgg, xam li nga war a wax, xam ni nga war a defee, fa nga doon jaar yokk sa audience. Comme yow visibilité da laa sonnal, yow Kaliphone mooy xuloog yow ëpp la visibilité, naan la 100 personnes ñoo fa nekk. Bu dee Adama la mu ëpp ko, mu naan ñi fa nekk xale leen, fii maga fi ne. Moom bu la ëppalee xasee la ko, boo ko ëppalee mu ne yow sa bos baaxul. Kaliphone noonu lay def de, bu la ëppalee maa ngi ko romb laa 100 personnes ñoo fa nekkoon. Moom bu ko 1000 personnes c'était mu ne xoolal ba ci guddi gi nii 2000 personnes ñu ngi toog, 2000 yi da koy xàcc, 2000 personnes a ngi toog, 2000 2000 la rek mooy 2000. Arrêté. Donc yow ay vie moo la sonnal. Comme yow nag ay vie moo la sonnal, yow munoo wut vie. Bi naaru ñëwee, naaru amul vie, Jessica amul vie. Su amoon vie du topp borom laay fi ku ne mu naan la kaay ma dugal la soga. Da nga waroon a appuyer ci dëgg, yow yaa ne rien que la vérité. Mais Kaliphone bëgg nga cee tas famille, di sosal ngañ siri, di appuyer ay duula ki day ba nit ñi gën la jéppi te xamuñ la. Ba nit ñi gën la jéppi te kenn xamu la. Muusuloo parce que amuloo xel, dooy xalaat. Nga topp Rox nag ne dinga ko lekk, topp ko rek ne dinga, billaahi doo ko lekk. Lu leer laa la wax. Te na nga noppalu ji. Kaliphone nit mësta am xeex ñëw ci yow nga xeexal ko mu am ndam. Jabari sëñ Modou Kéemaan bi nga fi doon dulal fu mu mujjee, moom sëñ Modou Kéemaan a ngi ci jàmm. Sëñ Modou Kéemaan ndeyam gën sa ndey, baayam gën sa baay, mu gën la jikko, gën la am importance ci réew mi, di jël ay artistes di leen fayloo, tekkiloo tekkiwul ci réew mi, def fi loo fi deful. Nga toog ne moom ngay yàq. Yow koo mës a taf sa life moo la gën. Koo mës a taf sa life rek moo la gën. Koo mës a taf sa life moo la gën. Yow rek la internet bi yaa fi ne. Xaj sàll, yow rek la vie jaral. Tiim sa jabar guddi ba bërset, doo foon, doo raay, doo kat. May wax mu naan suy dem naan ma biisu laa booy France yi, biisu doy na leen. Yaa mën a fen. France gu sedd googu amul vitamine D, naaj amu fa, biisu dafa doy kenn. Xanaa kay dangaa tuuti la laxle mënoo mu jàpp ci biisu, mais moo tax ñag bi biiral ko, mais biisu doyul benn jigéen. Génnal ci li nga nekk te katti sa jabar te wàcc live bi. May ñu la sa jabar pour ay petit biisu ak client. Xaj bu bon bi nga doon, ñàkk jom, amoo benn njëriñ ci àddina bi, amoo benn njëriñ ci àddina, benn njëriñ nga amut, tekki woo dara sa dund. Képp ku nar a jur doom bu am 44 ans mel ni Kaliphone, yàlla bu mu juddu. Lii moom kattante ci protection moo ko gënal góor ñi ak jigéen. Bon ba bëgg a dee. Na nga yàbbi nit ñi ñu dund waa. Xaj bu bon bi nga doon, ñàkk jom. Moo tax ma ne la waneel sa appartement nga bañ. Nga naan man den ma fat. Man nuru naa la ko ñuy fat ma. Man ma am suma appartement ba décoré ba def ci andalaaburi ci ginnaaw, di sañse lu neex, am sumay làmp Yow sa miir bu bon a tax nga def Kali TV, génne ko ñu xool sa miir bi. Munoo wane, mu naan non, munuma ko wane, suma jëkkër laa, suma jabar laa demoon, suma kër jabar la France. Yow yaa tekki wa di dara. Nekk Sénégal di duul, ñu lay may xaalis, nga dem casino ñàkk fa 20 millions, bàyyi jigéen France ba ñibbiwaat France, nga dem dëkkaat kër jigéen. Yaa ñàkk jom. Yow li nga am Sénégal ba ngay saaga Sonko ko duulal Sonko, doon wax naan yaa ngi am vidéo di ànd ak Adji Sarr. Wallahi soo amoon jom, boo ñibbee France, sa jabar am kayit, xaalis bi nga koy vidé, mu jël kër ngeen dëkk fa, am studio booy mën a live. Parce que yow da ngay duulal ay gor, di fenal ay gor, di kaa ñu lay fay. Liggéey boo ciy fayeku da nga ci war a investir. Mais lii katee nga ko caga ji, lii wane nga ko, lii baalee nga ko, lii kartaaje nga ko ba mu jeex, nga dem ak sa xuuri lax toog France. Yaa ñàkk jom. Kaliphone Sall, yaa ñàkk jom. Mais man sa jabar laa xamul, dafa déggul olof nag, waaye nga toog ci biir kër jigéen naan carte naa bañ gañe ma 20 millions suma kër. Ma ne la kattal sa ndey ca xaj, génnal kër gi. Yow ku ñàkk jom nga. Dama bëgg nag sa gémmiñ gi nga génnee ci rox, looy wax wax kook man, maay góor. Bàyyil jigéen ñi. Fuuta Tampi nga ber si ruq saaga duma rox nga ne moo maa ngi nii, man la waxal ak man, nekkal ci man, man doy naa la liggéey. Nekk ci nga bàyyi jigéen ñi. Da nga ñàkk fayda, nga mel ni xaju Gàmbi bale, doomi meer mbay bi tekkiwul sarab ndey, moom it toog topp jigéeni Gàmbi di saaga rek. Moom muuti golom boobu nekk Scotland, xaw ma AMS, xaw ma nga xam ne seexlu naa tudd turam. Doomi meer mbay bi nekk Gàmbi tele tekkiwul dara, dara la tekkiwul. Saaga jigéeni Gàmbi rek la fa nekkee, noppam yi mel ni cuuraay gong bon ak yabaate ba bugg a dee. Kaliphone Sall, lu tax nga ragal Adamo? Mu ngi France, mën na mu ngi Allemagne, mën na la fekk France. Yow Adamo bu waxee nga daw. Yow daal rox nga ñeme, jigéen ñi rek nga ñeme. Yabaate ba bugg a dee, ñàkk jom. Yow toos nga ragal, toos bu waxee ci yow doo wax ci moom, danga koo ragal. Lalal basang fii la la fekk démb benn live, lekk rek la la deful. Nga sonnal nit ñi, sonnal nit ñi, ñàkk jom a ñàkk jom. Bu ñu waxee nga naan bu ma la laay falee, su ma toogee, su ma la laay hee. Amuloo crédibilité, ndax amoo conviction, amoo ngor, amoo jom. Koo toog yàq bu la mosalee xaalis nga defaraat deram, mënta nekk. Sooy wax rek ma su ma wax ma naan kilifa diine yaa ngi may déglu. Ban kilifa diine? Yow ban kilifa diine moo lay déglu? Kaliphone Sall, nit ñi jéppi neen la, nit ñi bàyyi neen la. Biñ demee ba xam ne amoo ngor, amoo jom, amoo conviction, amoo pas-pas. Mais li gën a am solo mooy personnalité. Nit ñi nag dañoo dem ba xam ne yow finalement wéroo, yow wéruloo, ñépp bàyyi la. Gis nga bu fekkee vie yi moo la sonal, nit ñi dañoo am seen connexion di bëgg ku leen entertain. Nañuy seetaanee làmb ak Mickey, noonu leen lay seetaanee rek. Léegi su fekkee ci vie yi ngay compter sa importance, kon yaag Mickey, Mickey la ëpp importance, parce que gis naa benn Mickey tey 1 milliard de vie la am, te yow mosoo am 1 milliard de vie. Bu dee yow da ngaa ridicule, ñàkk fayda, ñàkk jom, ba ci ay vie ngay compter sa importance, ma ne Mickey la ëpp solo, film porno la ëpp solo. Li ñuy gën a seetaan ci àdduna porno la. Malade, feebar, dof. Wax mu naan 2000 personnes a ngi toog, 6000 personnes ñu ngi toog. Loolu ngay wootee sa importance. Hey, sa importance mooy ban njëriñ, ban influence nga am ci sa dundi jabar yi. Sa importance mooy yow bi nga demee France ba ñëwaat ba delluwaat, ndax am nga diplôme. Sa importance mooy lan ngay jaay ak lan ngay liggéey. Danga toog di duulali ay gor ñu lay jox ngay dugal sa gat geeg sa gati jabar yi. Malick Naar mi la daan dundal ngay dundal say jabar. Malick Naar moomu nga mujjoon taf di saaga ndeyam ak baayam. Malick Naar moomu nga enregistré ay doomam, yàq famille. Yaa gore di, yaay jaam, yaay xaj. Waaye lu riir ci jikko rek feeñ ci juddu, lu riir ci juddu feeñ ci jikko. Ni nga doxalee moo ñu wan ne yow doo doom ju baax te jegewuloo fu nuy baaxee. Ba tey nga am kayit, wane sa kayit, amuloo jom, toj sa cott ndey bi dem liggéey.
Ba tey yaa ngi tëj sa kàpp yu lax yooyu rek. Boo ne yow Kaliphone, tee ma laa yónnee àndalaa buri bi balaa ngaa hémorroïde. Sa toogaay bi yàgg na de. Kaliphone, mën ngaa toog 10 heures de temps di wax wax joo xam ne duñ la fay. Sa jëkk, sa jabar, yow sa jabar, ñaar rek a mën a am: benn muy jigéen bi gën a ñàkk fayda ci àddina, wala jigéen ji dàq muñ. Parce que nan la la nit mën a xoolee rek sëy ak yow? Man dafa ma jaaxal. Maanaam lonkante Kaliphone muy mel ni yàmbaa bu ñu tox ba sànni, muy leng-leng gaañ na demee ne kii mooy sa jëkkër, ci ñàkk personnalité ba classe nu ko jigéen ñemee ci àddina. Man loolu laa xamul. Non, man loolu daf ma jaaxal, nu ko jigéen ñemee daf ma jaaxal. Génnal ci li nga nekk. Kaliphone Sall, defaral sa àdduna. 44 ans du caaxaan de. Yow bu dee bu Yàlla doon yónni yónnantu, war na laa yónni de. Mag bu toll ni yow. Xoolal Cheikh Ahmed Cissé, kañ la dem Amérique? Septembre passé. Dëkkut ci benn jigéen te kenn yor ko. Fexe na ba am nay kayitam toog. Fexe na ba àndalaa buri léegi dama ko register business bu légal fii ci Amérique. Fexe ba Cheikh Ahmed Cissé saa yu toogee di live dina wax xam-xam, nit ñi bëgg ko, muy sañse, nekk ci espace bu baax. Ba pare nag dem jàngi école, parce que wër di wax ci internet bi du liggéey. 5 ans ci kanam am ñeneen ñu xew, am leneen lu xew. Ni TikTok xewee la leneen di xewee. Yow sa vie lan nga préparé? 44 ans, amoo lijaasa, amoo métier, liggéeyoo. Lan moo la jaral loolu, Kaliphone? Jugal nga dem def dara sa àddina. Fii ngay toog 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 ba ma taxaw nag sol gown bi ci Amérique, tubaab bi wër ma naan: "Ladies and gentlemen, we introduce you the son of the Jaikati Chakri, whose father was a ustaz in the Gambia, is here, graduated from the University of Seattle as a lawyer today." Tubaab bi naan cot day. Ngeen gis ko mën a xajaat. Damay temp antal ndeyu mbagg bi di tàmp nii nii, jël suma lijaasa taxaw nag puus kayit yi ne alhamdulillah, gestu nan tey nekk fa naan sëñ bi la ñu bëgg. Ma naan leen calm down, calm down. Doomi meer mbay bi tojal sa cott ndey doo ko fekkee de. Yow bu mu toog naan nii doo fa nekk. Su ko defee naan tey toog àdduna bi fu ne ngeen di jógee, maa leen di invité Amérique, ngeen ñëw toog, ma puus kayit gi ci kaw ne alhamdulillah. Xam nga dama waane. Today is a very special day in my life. All the merits goes to my mom who passed away in 2020. Wherever she is, she must be a very proud mom. Ronga ñi di tuuru, émotion yi. Kaliphone, demal jàngi. Gis nga boo sàgganee ba ma jàng ba am lijaasa ci tubaab bi ba taxaw, dinaa la rey de. Man dama bëgg sol gown, tubaab bi wër ma, waxal ma yu baax. Waaye nga toog ci internet bi, jigéen joo saaga tey, saaga jigéen ja ca des, famille boo tas, tas ba ca des. Loolu baaxut de. Man maa ngi jàng de. Demal nga jàngi, nga uti liggéey. Fu mu nekk nii tey, activiste yi ñoom Jukko Cissé ak Fatoumata Rahman biñ may xeex, dama noppi rek. Ah, fu mu nekk suma Andala Buri legalize naa ko, Andala Buri LLC, dugg leen internet xool ko, maa ko moom, suma alal la. Fu mu nekk damay jaay biir Amérique. Imaginel Kaliphone ma enregistré Andala Buri ba tubaab yi commencé koo naan, may liggéey xaalis di dem université di jàng. Kaliphone dina doon ndey. Ah non, Kali bu bañal loolu, bañal loolu. Gis nga, dans la vie, boo nekkee ci internet bi rek am nañu la yab. Danga naan Cheikh Ahmed, ñu ne yii da moytu ko, daf lay kaa yabaate boobu yaa koy dagg. Xam nga noo koy daggee? Fexeel ba ku sanc nga sanc, ku dawal oto nga dawal, ku jàng nga jàng, ku liggéey nga liggéey. Bu la yebee it Si gémmiñam la, mais pas face to face. Man loolu laay bañ. Nit dangay doon gor. Xam nga internet mooy mën a tax nit koo xam ne yaa ko gën juddu mu seetaan la yab la, mais yabaate bi bu ko bañ, ndax yaa exposé sa bopp. Xam nga loo war a def? Fexeel ba moom bu ngeen taxawoon bu mu la gën a sañse, fexeel ba bu mu xam sa soxla. Loo moom yaa ko liggéey, loo liggéey yaa ko moom. Fexeel ba bu taxawee ñu ne ko doctorat diw lii la jàng, yow it ñu ne la doctorat diw. Man noonu lay dundee suma àdduna. Kum neex romb ma saaga ma, mais dinaa fexe ba sa doom bu tëree alxuraan suma doom tari, bu sa doom tariwul man suma doom day tari. Jàngal ko, yar ko. Boo ko ne sa baay nanga, mu ne la suma baay ma yar ci diina. Yow lu sa baay def ci yow? Fexeel ba ëllëg ci biir yow ngay jox ay nit ñu lay waxal lu baax, mais mënoo dëkk ci wax internet. Temps la rek dafay jeex. There is life after internet. Foofu soo fa dut xalaatee doo nandite, cuune nga. Léegi Kaliphone, da nga bëgg a toog nii ba am 44 ans, am 50 ans, politicien bu dem ñëw am xaalis jox la nga tagg ko, waxal ko lu baax, keneen ñëw, nga dem ba màggat, dem ba nekk paa yu toog ci internet bi. Bëggoo loolu. Xanaa bëgg nga temps pour sa jabar, bëgg nga temps pour yar say doom. You have to think outside the box to be the better person. Nekk France googu, fexe làkk français yu baax, waaye amoo xam-xam, soxor nga, sa xol bon na. Fiixalal sa xol bi ci jaami Yàlla yi ngir nga mën a jëriñu. Man de, in the next 5 years bëgg naa ku taal sa internet seetaan ma, boo génnee diplôme ma génnee diplôme, master lay doon nag. Bëgg naa balaa 5 years passeport bi ma sànni ko ca xaj, téye bu Amérique di dox fu ma neex. Business bi ma ubbi Amérique, bëgg naa gars yi naan ko, jëfandikoo ko, ma ñam ci millions yi. Kaliphone Sall, suma secret ci àddina, xam nga lan la? Xam Yàlla gu wér. Lu jaam ñi am nga yéene leen ko, loo am bokk ak jaam ñi. Xam sa intérêt te di ci dox, teg ci sa tànk. Be disciplined to your dream, keep chasing it. Sooner or later danga ko naan nit jàpp. Keroog bi ma nekkee ci kaso gi ñu tëj ma la suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay Moussa Cissé doon ñëw Amérique pour jàngi. Ba ma koy daggal bi maa ngi biir kaso. Keroog bi ma toogee man ak jabaram Mariama ak Khadija Ndiaye ñu toog muy graduate, ma ne doomu jaaykati càkkri bee nekk nële, kii maa ko ëpp xel, man it damay graduate. Man suma rakk moo ma puus, ñoo bokk ndey ak baay, xasut ma, saagawut ma. Ma ne kii nim sagalee ndeyam ja ca àllaaxira tey sagal baayam, man mii di magam, he makes me a very proud brother. Man tam dinaa fexe ba su may graduate mu toog. Loolooy baax. Ma dem ba gis ne non, li may jàng mënta ànd ak internet, ma fay ko toog concentré ci. Su ma ca paree fayaat naa ko, maa ngi jàngiwaat ba amaat temps ñëw def ko. Kaliphone Sall, defaral sa toogaay. Saaga ndey ak yàq mbokk ak xasi gor mayut la importance.